Sëñ Tuubaa Tuubaa lañ ko ci teg, door ko yóbbu Tuubaa. Abdourahmane Tunduxi la tudd, du Muhammad Tunduxi. Abdourahmane Tunduxi la tudd, dafa bokk ci giir Tunduxi gi nga xam ne ba yonent bi alayhi salaatu salaam defee noonee mu def ca Madinatu Munawwara, ab Tunduxi da caa bokkoon bu ko doon ci ña ko doon toppatoo. Sëriñ bi nag xemmem loola tax mu joxe woon ndigal ni Abdourahmane Tunduxi gànnaar la dëkk, du libaane, naaru gànnaar la, sharifu naaru gànnaar la. Mu ne Abdourahmane Tunduxi mii na bokk ci ñi nga xam ne na seen loxo mujj ci sama yaram. Ba ñu koy toppatoo, sëñ Mouhamad Lamine Diop, sëñ Makhtar Sylla, Abdourahmane Tunduxi, ñoom ñett ñi ñoo ko séq. Sëñ Makhtar Sylla moo leen doon wutale ndox, sëñ Mouhamad Lamine Diop moo doon defal Abdourahmane Tunduxi, Abdourahmane Tunduxi moo ko defal liñ ko war a defal ba mu noppi. Ñett ñii la. Bisimilah yi ngay wax, bi nga xamee ne Yàlla dogal la ñu jël ko ba di ko dugal ci woto bi, ñoom ñi ko doon dugal ci woto bi dégg nañ mu ne bisimilahi. Sëñ Lamine Diop moo ko bind te ci jëng ci ña ko doon yóbbu la bokk. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo bind lii ma la wax, te mbind maa nga ak man, te ci ña doon yóbbu sëñ Tuubaa la, ña ko jàppoon di ko dugal ci kaw woto bi ci la bokk. Nee na dégg nañ ñu wax, ñoom ñëpp dégg nañ mu wax bisimilahi. Bi ñu yegsee ba nga xam ne jéggi nañ Daaru Salaam jëm si Touba, bi ñuy dugg kéewum Touba dégg nañ mu ne bismillahi. Bi ñu defaree pax mi ba noppi ba di ko ci dugal ci biir pax mi, dégg nañ mu wax bismillahi. Yetti bismillahi yooyu la wax ginnaaw bu ñu ko waajalee ba noppi.
Man nag maa ngi laaj sëriñ bi, kuy dundal jullit yi ak ku leen di war ak kuy dimbali seen soxla lu di fay ëllëg.
Alquranul karim de moo wax ne képp koo xam ne kii dundal nga benn bakkan ba mu dund, wala nga wodd ko ba mu wodd, wala nga xettile ko ba mu xettili ko, daanaka fekk nga doomu aadama yépp naroon na dee nga dundal leen. Tuyaa boy dundal mbooloo mépp nga ciy am ci dundal gi dundal kenn ki. Koo xam ne kii rey nga ci kenn te tey ko, na nga xam ne yaa ngi mel ni am nga bakkaaru mboolem bakkani doomu aadama yépp nga rey leen. Kon loolu defe naa mooy li nga laajoon. Dimbalante, taawanu alal birri wa taqwa la wax, na ngeen dimbalante ci topp Yàlla ak ragal Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci ay barab yu bari ne na ngeen wattandiku sawara doonte ci wenn xaritu tàndarma la. Wattandiku leen sawara doon ci wenn xaritu tàndarma la. Wenn xaritu tàndarma woowu su fekkee da ngaa fekk koo xam ne kii dafa soxla te amul wenn xaritu tàndarma, kooko soxla ko, nga yëkkati ko jox ko ko te mu wóor Yàlla loola nga am, soo amoon loolu lu loolu jox ko ko, mu ne xaritu tàndarma woowee bu la sawara yeyoo nit, xaritu tàndarma dana la xetti ba doo dugg sawara. Masalu llaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Ki nga xam ne kii dafa am alalam di ko def ci yoonu Yàlla, def ci yoonu Yàlla nag dafa bari xaaj, waaye ba ci gën mooy xeetli doomu aadama. Su fekkoonte ne jullit ñépp bokkoon nañu di génne asaka niñ ko war a génnee, di ko jox ñiñ ko war a jox niñ leen ko war a joxee, di dul gis mukk jullit bu ñàkk. Kon di su teg bët mukk ci jullit bu ñàkk, jullit yëpp ay womal. Waaye génne wuñu asaka yi, joxe wuñ ko niñ ko war a joxe. Moo tax suñu borom wax loolu mu wax ne gaa ñi nga xam ne ñoom seen alal te di ko def te di ko dundal ci yoonu Yàlla te di ko xettilee bindeef yi, mi ngi mel ni ku jël sa cofu pepp faraas ko, mu taw mu sax, nga bay fepp wu ca nekk Génn juróom-ñaari gub, gub bu nekk lu mu néew la dina am 100 pepp. Xanaa kon wenn pepp indi la 700 pepp. Daf caa teg ne wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wala yudaa'ifu liman yashaa'u. Nag coobare Yàlla la, mënee su ko xayma. Maanaam bu neexee Yàlla mu defal kooko lu ëpp fuuf fuuf la pepp may indi. Kon nañuy dimbalante ngir Yàlla te Yàlla tax, te nañuy yéenente jàmm tey dundalante ngir Yàlla te Yàlla tax. Waaw.
Sëriñ bi, dama doon laaj rek koo xam ne dafa jël soxna, bu muy ñëw mu indaale doom ju jigéen, xale bu ndaw buy nàmp. Xale ba toog ba màgg ba jot a denc doomam ju góor boo xam ne beneen soxna moo ko jur, ndax mën naa jël doom jooju?
Waaw, loolu la ñuy wax doomi jiitle. Am na nag lënt mu ci ne moo xam ne gaa yaa ngi koy def. Su fekkente ne jigéen ñi da nga koo jël muy ndaale doom ju jigéen,
Waaye mi ngi nàmp bi muy ñëw.
bi muy ñëw mi ngi namp. Su fekkente ne ña nga xam ne bokk nañu ak moom di namp te nga jur ko, ñooñu mënuñu koo jël. Waaye ñi nga xam ne fekk na ñu bàyyi ween bu yàgg di magum jëmm, bu xale bi màggee ñooñu mën nañ koo jël. Waaye ñi tolloog moom ci namp gi nag, nga xam ne ñoo moom ñoo maase ci judduwaay, donte bokk ñu benn baay, seen ndey ngi leen nampal di jaxasoog seen baay, sa ndey di ko nampal, ndeyam di ko nampal di jaxasoog seen baay, ñooñee mënuñoo jël xale bu jigéen bii. Waaye ñam fekkoon ñu fer bu yàgg bay mu kàllaf, xale bu jigéen moo màgg, ñoom mën nañ koo jël. Kooku mooy teqalee bi. Am na lënt mu ne ci biir, dama la ko waxoon ne la lënt mi mooy ñu baree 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 bare da ngay indaale jigéen, da ngay kii day juddu sa baay yor ko, Yàlla dogal nag sa baay faatu, jigéen joojee sa baay yoroon dem ci geneen góor am fa doom bu jigéen. Am na caati boo xam ne bii jaar naa ca, te ba ma cay jaar fit laa ci jaaree xam-xam, waaye kon ka ko bëggoon a def moo ma ëpp fuuf xam-xam, moo ma mag fuuf di kilifa. Waaye man loo mën a def, lu mën a xew, li ma xam moom mun laa fexe ba xawuma ko, damaa gàntu bu ma sëkk. Bi nga xamee ne soxna si laaj na ma ko, wax ma ko, ma ne ko léegi te ginnaaw wax na ni te may wax naa lii, ma li ma wax du ma ci dellu gannaaw, waaye seeta ku nu àtte. Mu ne ma ci ku may dem, ma ne ko demal ci sëñ Abibu. Ku sëñ Abibu ba ma àndal ko wax dëgg. Waaw, ba mu demee ba jël si ne ma wax dëgg Yàlla li nga wax la sëñ Abibu wax, ma ne ko du deñ mukk. Indaale doom ci kër gi, maanaam dem sa baay yore jigéen, sa baay génn àdduna wala mu bàyyi jigéen ja, jigéen ji dem ci beneen góor am fa doom, doom jooju màgg, yow mii sa yaay, sa baay yore woon sa yaay, nga ba bëgg a jëli doom jooju, mënut a nekk, déedéet. Doom jooju sa doom yu bàyyi, ndax sa fekk na sa baay jaxasoo ak sa yaayam deret ba noppi. Xaadamatul mën a yaade bil xeer lay laaj ba xam suñu bëgg dafa am déet.
Waaw, moom la mujj bind, nee na ko ci leeral.
Ci lu wér moo ko def,
Moom la mujj bind.
moom la mujj bind. Bi nga xamee ne sëñ Mamadou Moussa jóge na ñaaxeen di ko seet si, bi mu dikkee fi mu ko fekk ci néeg ba mu ko fekk, xaatamatul mën naa yaata la fekk mu teg ko ci dënnam, moom la fekk mu teg ko ci dënnam, moom la mujj bind. Xam nga it boo seetee xaatamatul munaajaati bil xatti, lii laa mujj bind lu ma diyaale ak sa borom ci mbind. Kon lu leer la ne moom la mujj bind. Ya nekk ci biir nag jaay yëf yi fan yoo xam ne yi ay secret la, du ñuy wax fii ci ay barab ci biir yi mbooloo. Waaye moom la ma la ca mën a mosal rek mooy nee na li nekk ci lislaam Yàlla rafaatale na ko ko ak yonent bi rafaatale na ko ko. Nee na soob na Yàlla fi ñu ko indee Tuubaa, bu fa amee 400 at lislaam dana yëkkati ko ci kaw suuf. Waaye li feek 400 at yooyu nag Atte bi lislaam lépp ci loxoom lay ne. Waaw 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 waaw, loolu moom moo ko wax bu wér. Bi nga xamee ne noppi nañ ci mbiram la sëñ Mun Musaa toog ak mag ñi, toog jotaay bu mujj, yor xasida gi, jàng xasida gi ba ñëpp dégg ko, mu teg ko ci loxo maam Thierno, mu wóor ko sëñ bee ko bind, mu teg ko ci loxo sëñ Mbàkke mu wóor ko sëñ bee ko bind. Xasida gi wër di ba si ci loxoy sëñ Mun Musaa. Sëñ Mun Musaa ne leen nag am naa ci ab laaj, wax na ne dana fi nekkaat 400 at te yóbbu nañ ko Tuubaa ba noppi. Nekkin wi laa bëgg moo ko mën a wax, nan la nekkin wi demee. Loolu sama waajur moo ne fekke wu jotaay ba, waaye Sëriñ Basiiru Mbàkke moo leen ne kenn laa xam ci koo xam ne su ko xamut du neex a wax. Daal di jël xasida ga fekk Sëriñ Basiiru Tuubaa wax ko la ñu waxoon, mu leen wax na dëgg bu wér. Dal di wax wax ju doy waar, dal ne man Xamsatu tey biñ ko indee Tuubaa laa gën a yaatu ci moom, maa ngi gën a mën a jaxasoo moom tey ba muy nekk njëriñ nekk ci kaw suuf. Ni may jaxasoo moom ci biir suuf mënu ma ko jaxasoo moom ci kaw suuf. Kon demut. Dal nay diir bu gàtt nga ci kanam atteb saahir bi balaa dog ci réew mi, ña bëgg a dog atte bi danañ dikk fekk ndawam li nekk ci Tuubaa ñu waxtaan ci bu jubóo moom mbaate ba du dog. Loolu xanaa noo koy dund. Gouvernement bi ku ci bëgg a def dara doo dem Tuubaa, boo demul Tuubaa du sotti. Yenn jees nag yoonu kenn newu ci.
Nit gàtt xel koo xam ne kii ku mu gis rek foog ni kooku da koo bëgg, ku mu gis yaakaar ni kookaa ko gën, maanaam nit koo xam ne dafa foog ni nit ñëpp ko gën, ba pare gis ñëpp ñëpp ko bëgg te mos a defal kenn dara. Façon gàtt xel ci comme noonu ko Yàlla bind loolu la ñuy def.
Benn bi gàtt xel la, bi des ak baax la. Gàtt xel gi mooy defaloo kenn dara ba noppi jàpp ne ñëpp bëgg na la, loolu moom gàtt xel la. Ku féetewul fenn kenn mbaye boo jàpp ne kenn mën na laa bañ a féete fenn, nit day am njariñ. Te it képp koo xam ne ki bëgg ngaa yàgg ci àdduna, fexeel ba amal njariñ bindeef yi. Waa maa yanfa'u naasa day fa yamkusu fil ardi. Ko amal njëriñ bindeef yi Yàlla bàyyi la fi nga di leen njëriñ. Koo mënul njëriñ kenn boo tuut diggu faatu bu njëkk a ñëw nga faatu yow. Li nga wax nag ne koo xam ne kii nag day xool nit ñi jàpp ne ñëpp ko gën, loolu melaw gaa yu baax yi la. Nit ñu baax ñi ñoom bi leen sëñ bi misaal ci foqal bu kaaw, yarawna anfusahum doonal waraa abadan wa annahum lam yaliqu bil ijaabati la wax. Gaa yu baax yooyu nga xam ne dañoo mat a roy, nee na kenn ku ci nekk day xool boppam jàpp ne moo yées ci bindeef yi, ñépp a ko gën. Day rus sax buy jàkkaarloog Yàlla di ko ñaan sax day rus, ndax day jàpp ne moom buy ñaan Yàlla léegi Yàlla xalak ko, ndax yeyowul Yàlla di wax ak moom di ko wuyu. Muy ñaan Yàlla, Yàlla di ko tontu sax, di ko wuyu sax, di ko may li bëgg sax, jàpp na yeyoo ko ngir xam gu mu xam ak kéesam. Kooku melow gaa yu baax yee koy def, léegi nag melow gaa yu doyee yee koy def.
Nan la fonke woon gàmmu ak yan barab la ko njëkk a defee ci Sénégal? Loolu lay laaj.
Gàmmo yàgg na lool ci askanu Mbakke. Ci li ñu xam, Maama Sawalo Mbakke, waajur Soxna Jaara, moo njëkk a gàmmo. Daf daan gàmmoo ci kër Sëñ Matabara mi waajur Soxna Jaara. Daf daan dajale am ci at mi yëpp, da koy dajale ba bisub gàmmo ñëw, mu def ko ay bernde, dajale mag ñi ak góor ñi ñu nekk fii di jàng alxuraan ak jàng Ibnu Muayyab. Sëriñ bi xam ne Ibnu Muayyab.
Ak alxuraan ñu di ko jàng ak julli si yonent bi alayhi salaatu salaam, muy togg togg yooyu di leen ko jox. Ab jëlle bi la daa sol, da jël solob jëlle bi moom laxasaayu moom soxna si di dukkat ndab yi di indi ba bët set. Bañ ca jógee Sëriñ Tuubaa kañ la njëkk a gàmmo? Ahyaytu mawlida nabi min asasi waxaada li xidmatahu fii jëy sasi la wax. Maa ngi njëkk gàmmo ci atum asasi 1301. 1301 googu mooy ba Maam Mor Sali génnee duna ba ci déwén sa. 1883 la Maam Mor Sali génne duna, Lat Joor génne duna 1886. 1301 boobu nag moo dëppoog 1884 ci la Sëñ Tuubaa njëkk a gàmmo ca Mbàkke Kajoor. Ahyaytu mawlida nabi min asasi, maa ngi ko tàmbalee ci atum asasi 1301 tolloog 1884. Waaye nag nekk naa ci yonent bi nag di ko yuqoolu di ko yuqoolu ba atum jëy sasi mu door maa jox liggéey bi, mu door tàmbali liggéey yi. Moo tax mu ne waqaada lii xidmatahu fii jëy sasi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Modou, maa ngi lay laaj wa ay manal talaaq ngi ñu fase ne ko nit ñi daa defee bu njëkk, su ma amee soxna su defee nangam ma fase, ndax luñ mën luñ fësagul ndax ma des na koo fecc, luñ fësagul ndax ma des na koo fecc. Ak deuxième point, maa ngi lay laaj wala yaxramu bisinna alxalaal, ndax dañoo gis ne ci Sénégal ca at yu jëkk yi da ngay dëkk ci dëkk, ay nit dëkk fa, ñuy am xale bu jigéen bu ñuy bëgg, ñu baaxoo di fayal ndeyam wala ñuy fayal baayam di dem seen néeg ba ndaw sa am doom ñu ko koo may. Loolu ku dem Sénégal day mag gis nga ko gisate, te loolu affaire sariya la. Loolu nag laa lay laaj ak ci amagul soxna ne bu ma amee soxna su ma defee nangam ma fase ko, ndax lu ñu fësagul ndax ma ne na koo fecc.
Ah, xam nga lu ñu fas la ñuy fecci. Ginnaaw sa soxna la, sa soxna la tudd, yaa ngi mi ngi yaa ngi bu moom muy sa soxna, nga xam ne sarti sëy bat na seen diggante, te sarti sëy dafa am ay ponk. Fokk mu am kilifa, fokk mu amu kenn, fokk itam mu am alali farata, maanaam ay seere, fokk it ñu fas ko ci ak jubóo, muy ñeenti ponk yi. Su loolu xisee am cib sëy, sëy taxaw na. Bu sëy boobee taxawee nag, nga yore ko ba mu jàng, nga ne ko soo defee nangam fase naa la, aha, su ko defee ñàkk nga jabar. Soo ko defee rek ñàkk nga soxna moom, ndax yaa ko waxoon. Waaye nag boo ko fasee ba bu fase moom mu deñee itam du taxul mu xaraam la nag, ndax at-talaaqu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin. Pase ñaar la, ñetteel ba mooy dogal pase. Soo ko fasee ci loolu man nga ko fay ne balaa xidda jaa jeex. Te jigéen dañ la ne soo ko fasee ci yoon waroo ko génne sa kër, waroo ko génne sa néeg, ab néegam, waroo ko génne njël la. Yaa ko war di yor, di ko war di toppatoo, ndax xamoo mi ngi la ëmbal doomam déet. Soo xidda ja jeexee tam yore ëmb, yaa ko war a dundal ba muy am doom. Dañuy bëgg nga ànd ak moom ci njëkk njëkk ak tànga, ndax la'alla Allaaha yuhdisu ba'da zaalika amran, Yàlla mën naa indi jubóo seen diggante. Moo tax ñu ne lépp ko génne. Soo génne wut nag ba xidda ja jeexut, xidda ji ba daal a jeex, ngeen jubóo ci biir waxtaan ba jubóo, ah, amul lu ñuy fasaat ak lu ñuy tekki. Da ngay ñoddi rek muy soxna mu jeex, waxtaan ngeen ba jubóo. Soo ko xisee génne nag ba fase ma dog ba xidda ja jeex, soo ko soxlawaatee da ngay dem cay bokkam labataat ko, ñu laaj la kenn nga joxewaat ko, ñu mayaat la ko, nga door mu door nekkat soxna. Lu wuteeg loolu nag du soxna. Ah ah, ki la aramut. Ah kay, ah kay, ah kay, Ah kay, taxawal tuuti rek, xam naa li mu bëgg a wax, waaye dama lay indil njaaloo akuk bonam bonam baaxut na ko fi ñëpp ba. Laa taqrabu alfahisha ma zahara minha wa batan. Dellu wax ci bopp saar wa ne azani laa yankihu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin aw mushrik wa xurrima zalika ala almuminin. Njaalookat bu jigéen waruñu ko may kenn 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 ku dul góor gu ñu mas a gis mu njaaloo. Njaalookat bu góor ñu xam ko waruñu ko nangoo may kenn kenn jigéen ju jul jigéen joo xam ne gis nañ ko muy njaaloo ni moom. Na njaalookat yi ànd, ñi dul njaaloo ànd, doom yi sell ngir yi dund. Daa wax ne wa xurrima zaalika alal mu'miniina, xaraamal naa boobu sëy ci ñi gëm Yàlla. Ñi gëm Yàlla la wax. Gëm Yàlla ak nekk jullit nag du benn de. Gëm Yàlla ak nekk jullit du benn de. Gëm Yàlla ak nekk jullit du benn. Laa yazni azzaani hiinama yazni wa huwa mu'minun mukk. Njaalookat bi, muy góor gi muy jigéen ji, jamono yi muy njaaloo yéefar la, gëmut Yàlla. Ndax bu gëmul Yàlla dina yëg ne Yàllaa ngi koy gis te Yàllaa ko tere, kon du ko def. Kon wa xurrima zaalika alal mu'miniina ji foofu lay daal dugg si. Benn wax na ci benn barab ne qaalat al a'raabu amanna qul lam tu'minu, ndax wala maa yadxulu walakin qulu aslamna wala maa yadxulu imaan fi qulubikum. Sàmm ci dañuy wax yonent bi ne ko gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yàlla. Yàlla ne ko déet, nee leen jébbalu na nekk ngeen jullit rek nag, jébbalu ngeen ay jullit ngeen, waaye gëm Yàlla nag jotagu leen koo doon. Ndax gëm Yàlla bala koo maa def da ngay bàyyi li Yàlla tere, bàyyi gu mat sëkk, jëf li Yàlla di jëf gu mat sëkk. Yàlla na la nga jëf. Allazina amanu suma taqaw wa amanu suma taqaw wa ahsanu, ñooy ñi gëm Yàlla. Kon ñi jullit ñi nga xam ne jullit moom boo xam ne bi ak seegul ci gëm Yàlla, kooku mooy njaaloo. Waaye jullit bi gëm Yàlla du njaaloo mukk. Jullit bi gëm Yàlla du njaaloo mukk. Su ko defee nag su njaaloo mel ne leen ba noppi, waa ji nag gis ndaw sa ñu juboo mu njaaloog moom, ñuy dem nag ba mu jàgg léegi tey ñu jàngante bëgg a takkante. Yenn xamkat yi ne leen bu ngeen masee am njaaloo rek du leen xaraam, seen diggante araam na. Déedéet, ñooñu ñoo war a dencante. Waaw, déedéet, ñooñu kooku lañ war a may kooka. Waaw, ñooñu ñoo war a dencante. Waaw, ñooñee ma xamante te njaaloo, ñooñu ñoo war a dencante. Ndax liñ njëkkoon def lu xaraam la, lu xaraam du xaraamal mukk lu dagan. Kon loolu mooy àtte bi. Ki nga xam ne kii njaaloo nga ak moom, moo xam doom am na, moo xam doomut, waaye xam nga mu xam njaaloo ngeen. Su ngeen doxee ba juboo kay nañ la ko may, nañ la ko may. Waaye keneen ki nga xam ne kii nag xam na ne njaaloo nga ak moom ba noppi te moom mus na njaaloo, na wattande ko loolu bu mu nangu mukk ñu may ko ko mas a njaaloo. Ndax yonent bi alayhi salaam daa wax ne na ngeen wattandiku fi ngeen dugal seeni tombi njurukaay, na ngeen koy tànn, ndax ay sidit day reyaat. Su fekkente ne jaxasoo ngaa ko taq, doom ju taq da cay yomb lool. Su fekkente ne nag jaxasoo ngaa ko set, yow nga set mu set, seeni maam set, lu set rekk ciy juddoo. Looloo tax mu ne iyaakum wa xadraa diman, wattandiku leen ñax gi nga xam ne mooy sax ci sën bi, mooy njëkk a màgg, mooy gën a wert.
Te it mooy gën a gaaw a rëy. Waaye nag bu góob jotee doo góob muy jëmb. Su bay jotee nag nga dagg dugub déeg jëmb, bu góob jotee da nga xam ne góoboo lu baax. Loolu mooy jigéen ñi nga xam ne xadraa di man mooy jigéen ñi nga xam ne waaj na ba jekk, defaru ba jekk, génn ci biti di wane taaram. Kooku mooy xadraa di man. Lislaam lay wax kat, waxuma kenn. Lislaam ma wax rek ma wax ko, waaye jublu ma wax kenn. Lislaam wax nag sañ naa ko wax. Waaw, iyaakum wa xadraa di man la yonent bi wax. Mooy jigéen ñi nga xam ne defaru na ba jekk, waaj ba jekk, di wane taaram ci mbedd mi ngir bëgg gis kum jubóol. Kooku mooy ñax gu wert kii njëkk sax ci sën bi. Mu ne soo bëggee doom ji yaru, bàyyi fa jigéen jooja te wuti jigéen joo xam ne ji dafa toog ci diggante kër ndeyam ak kër baayam, jàpp tànkam, jàpp làmmiñam, ñu yar ko ci diine, mu dund ci diine. Kookee soo ko jëlee indi ko sa kër, doom ji yaru daf cee mën a juddoo. Defe naa loolu nga laajoon.
Nee na ndax yoon yi ni gaa yu baax yi jaar di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëp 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 bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, mi ngi am ba tey. Yonent bi alayhi salaatu salaam, gaa yi ko baaxoo gis, ñu ngi koy gis ba tey. Demul fenn, laquwut. Sama ñàkk koo gis te tekki wut ne daa kenn da koo gisut. Soo gisut, gaa yaa ngi koy gis. Ah kay, mi ngi feeñ bu baax, am na ñu muy feeñ bu baax. Waxuma la yonent bi alayhi salaatu, waaye sidna Jibril ba tey mi ngi wàcc. Li mu dul def mooy indi laaya ju folli jën laaya ci alxuraan. Loolu du ko def moom.